Pays de la teranga bi muy woote woo dëgg la, nga gis ay tubaab yuy wax loolu. Ndax lan? Macky Sall mi taxawoon ne du ma def troisième mandat moo taxaw confirmé ne jeex na, defuma troisième mandat, 25 février damay organiser élection dem. Macky Sall mooma ndekete dañoo jàppoon ne kon beñe bu tàng booba ca diw ga da koo bañ a jël, waaye ndekete kuddu la doon wuti, kuddu luus gum ko mën a seppee. Parce que en attendant comme beñe bi tàng na, xal yaa ngi fay, boo rayee taa tuuti rek diw gi sedd nga mën koo seppi. Ndekete woo seeni stratégie yépp mooy troisième mandat boo xam ne moom dañuy dem ci urne yi woote troisième mandat mën naa bañ a am, waaye troisième mandat bu ñu prolongé moom mën naa am. Léegi kon waxi président Macky Sall dañati na, maanaam rotati na, tuxooti na. Waaw, léegi nag bu boobaa man damay poser question sénégalais yi, sénégalais yi, sénégalaises yi, ba ci ñi ànd ak moom, ñi ko gëm, ñi ko yaakaar: lan la Macky Sall masa wax ba pare def ko? Lan la masa taxaw wax ko ba jëf jotee ñu gis ne nam ko waxee woon noonu la ko defee? Man de gisuma ko. Te loolu mooy li gën a bon ci kilifa ci am réew. Gis nga ci wàllu jikko yi, mën nañ koo giñ ko ne gis nga taawu mars yi 2021 avant ñuy tëj Ousmane Sonko, li ëpp ci sénégalais yi wala lu gën a bëri luñ gëmoon muy fitna ji kii la. Kii rek moo fi indi fitna. Buñ ko noppee gisee fitna ji jeex. Kañ la nekkoon ci kaso bi? Ba tey sénégalais yi añ continuer di xeex lañ doon xeex. Kon du moom Sonko moo doon xeex, sénégalais yi ñoo am seeni àq yu ñu war a jot di ko xeex. Xëy na nag dafa doonoon figure bu nekk ci seen kanam fés ci, doon leader boo xam ne mënee su koo tëb. Mais sénégalais yi liñ doon xeex, ndekete ñoom dañ ko doon xeex parce que dañ koo war a xeex. Lañ doon xeex bokk na ci lan? Dictature. Élection présidentielle Sénégal 2023, 25 février, ñu ne dañ koy rapporter. Quelle raison? Te man li ma gën a soof ci yëf yi mooy bañ ko rapporter ba pare amul dara lu ñu teg ci taabal ji luñ mën a expliquer sénégalais yi ne lii moo tax ñu rapporter ko. Ci lan? Ay diilu politique. Kon daal léegi même match de football yi, buñ footballee ba ci digg ba équipe bi manewul, équipe bi manee nangam, bu fekkee am na joueur bu footballul woon, kon Sénégal sañ naa dem réclamer ne noonu nañu reprendre match parce que Sadio Mané footballul woon te dafa war a ñëw football pour match bi mën a kii. Léegi FIFA ne non, kon match bi nañ ko rek. Est-ce que loolu xel nangu na ko?